Moom garaaw na di. Ay waay, Yàlla suñu boroom, allahu akbar. Gis ngeen, gars yi dañu mujjee toj fii pour saxaar si mën a génn, tellement que yëf yi dafa garaawoon. Ba tey sax kii baa ngi fi. Yuu, allahu akbar. Ay waay, fii lañ doon defee émission réveil. Fii lañ doon defee réveil. Ci garaaw na.
C'est Waaw, lii lu yéeme la.
Maa ngi filmé, dégg nga ko doos. Ci fii lañ doon defee émission yi, réveil, partie bële ñu fay defee petit déj.
Édition du soir.
Édition du soir.
Oh, pop.
Journal fii lañ ko doon defee yëpp. Ça a pris feu. Beneen partie bi mooy fi ñu doon def régie.
Oh, mais lii yéeme na nag.
Yëpp tàkk na ba jeex. Mu ngi nii, gis ngeen, yëpp tàkk na ba jeex. Fi ñu doon defee matinal yi, réveil, petit déj, édition du soir, journal ak yëpp mi ngi nii. C'est gravissime. Yii moom ku ci tegu sa bët sax mënoo xam ampleur u dégâts yi.
La ilaha illallah Muhammad.
Fii dara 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 dafay desut, lépp a jeex tàkk. Waaw, ça va, nu mu demee, Babacar?
Fii dafa lëndëm ba mënoo fee kii sax.
Dafa lëndëm lëndëm kurus nax tàkk-tàkk yi fi amoon. Ba tey yaa ngi sentir kii bi.
Xam nga lii, xam nga lii. Ay court-circuit kon dañoo mujjee.
Nee nañu court-circuit la, waaye dinañu topp enquête bi xool lan la exactement.
Waaw. Ah non, Paate wax na dëgg. Lii boo dugal si biir moom mënoo imaginer affaire yi nii la.
Mais attends.
Waa ñun fi ñu taxaw nii maa wóor na.
Courant bi coupé nañ ko nag.
Ah, dama xam ne kat mu ngi xeeñ ba tey.
Xet bi kay xanaa mën na feebar nit. Xool xool xoolal bi.
Waaw.
C'est-à-dire que aussi, voilà quoi.
C'est pas possible.
C'est un danger permanent bi nga xam ne.
Eh. Régie ba tamit dégg naa moxoñoo kii na. Xaaral ma xool régie.
Loo xamul nag, fii mooy xool Walfadjri fii.
Fii, waaw, fii mooy banque de kii bi. Fii la lépp dajaloo. Gis ngeen, dañu obligé toj fii pour permettre saxaar bi génn.
Déjà lii ça affecte le mur.
Excuse-moi. Gis ngeen, daanaka buñ naan Walfadjri, lii fii moo ko waral, parce que fii la ñuy defee, fii la lépp di dajaloo, courant yeeg yëpp tey dafa tàkk. Gis ngeen, mi ngi nii, fii lañ doon defee émission yi, réveil matinal fii lañ koy defee, petit déj fii lañ koy defee, édition du soir wala journal sax fii lañ koy defee. Gis ngeen, yëpp tàkk na. Régie bi moo nekk nii fi mu nekk nii, je n'ose même pas entrer. Fii.
Fii moom dégg naa beneen affaire la ci biir.
C'est affaire dafa tàng ba léegi sax.
Ban plateau lañ doon defee penco?
Ah.
Penco fan la woon?
Penco daa mel.
Fii la woon. Waaw, même plateau bi la fi nekk nii kay. Fi ñu doon defee plateau yëpp, penco, petit déj, réveil, yëpp tàkk na foofu. Régie bi dégg naa foofu tam beneen affaire la, foofoo gën a garaaw.
Non, boo bëggee dégg-dégg lii c'est une catastrophe.
Ma ne la c'est une
Man dama ne comme kenn ñàkku ci bakkanam, sant Yàlla.
Moom gis nga sa seen liggéey bii démb metti woon na.
Parce que lii c'est gravissime. Lii bu tombeloon ñuy émission kenn waxatu ko.
Met na trop.
Dafa tàng kay, man wóoru sax ñun nañ dem.
Non, amul courant, amul dara.
Instant bi Walf amul courant, lépp lu ñu coupé parce que ah kiiwu penco moo nekk nii. Ok, fii lañ ko doon defee.
Mais attends, kaay xool ci yow, xoolal
Xoolal li ñu dajale nii.
Lépp yàqu na, lépp plateau yi ñu doon defee petit déj, réveil matinal, penco, lépp ça a pris feu. Gis ngeen régie bi laay, lépp yàqu na, lépp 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 lépp.
Xoolal écran yi nekkoon ci kii bi yëpp.
Écran yëpp tàkk nañ.
écran qui coûte 400 000 francs minimum.
Non booy, xet bii sax baax.
Mais c'est grave, baaxul kay. Ñun kay li ñu taxaw nii, man maa ngi filmé mais wóorul, c'est pas sûr. Gis ngeen dañu mujjee toj fii pour
Wala
démb si guddi pour mën a permettre saxaar si génn. C'est grave. Sant Yàlla ba y a pas eu de mort en tout cas. Bu fekkoon ñuy émission wala dara moom dina metti lool.
Dafa am na yu mel nii fekk gars yi di ataaya wala am gaz foofu.
Dëgg la, bu fekkoon gars yi di émission loolu beneen affaire la.
Waaw.
Bi mu amee guddi sax xëy na moo tax.
Boy, calomana bi nga sol. Calomana
C'est quoi Thiala Mona? Damay laaj nag de.
sama calomana.
Déedéet maas, dañu nekk say jafe-jafe, génn ci li nga nekk.
Dugg ci biir ah.
Dugg naa waa, mais doo dugg de, si buntu bi rek ngay taxaw.
Non, mën nga dugg. Ah, doy na waar.
Ah, dafa kii de, dafa xet de. Maas, il faut faire le constat.
Non, constat bi la def ni. Mais ça yi.
Ah waaye yow kii ñeme na.
Ñëw lakkee am di naan ma wala ak ngay xamee leen di émission am.
Seydina Omar Ba meilleur homme.
Dañ fi invité nit par dañ fi invité nit ba sonn, ma ne la non non, ñëwatuma.
Seydina, tu viens faire le constat.
Ñëwatuma. Ah, mais lii c'est.
Tu viens faire le constat.
Tey naa bëgguma feeñ de. Jàppale rek ci combat bi.
Sa kii nga ci biir ah.
Waaw, ñu dem, da nga bëgg a jël xool.
Ah waaw. Yaa suñu guerrier tey.
Man duma guerrier ay en matière de courant amul guerrier.
Man entrée bu ñu autorisé dama ko dugg, bu ñu autorisé dama ko dugg.
Déet déet déet, mu ngi nii xoolal.
Cheikh, mais lii Cheikh dafa jóg, lii c'est des millions et des millions. Cheikh, doy na waar.
Yéeme na lool.
Ouf. Cheikh, mais li bu fekkoon ñu di def émission nag.
Ñuy émission kay, man loolu laay wax. Man dama nekk Yàlla moo def sax li tax mu am guddi.
Ah non, mais beneen affaire la.
Imaginer plateau yi lañuy defee, yow ci ngay def li ci dëkk bi. Ñun ci lañuy def réveil, petit déj, réveil, penco, ah, édition du soir, journal, fépp.
Petit déj ak réveil, ah un penc édition du soir. Cheikh, autre chose.
Li métti na. Maas, xoolal lii.
Oh pop, mën nañ ma waxoon lakk gi ak ni ma gisee dafa gën a gaaw lii moom, c'est autre chose.
Non,
Mais Yàlla ji sutura rek, parce que lii bu fekkoon tey gars yi def émission nii.
lii kenn mënu ko imaginer. Non, fii ñëppay kii.
Ah non non non, beneen affaire la. Nag sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Waaw, sant Yàlla ala kulli aal.
Jaam moom lu ñëw rek day sant Yàlla. Ah ah, bu ne les plateau, mais lii écran yeeg yëpp a lakk.
Waaw.
Yëpp a lakk fii, dara dafay des.
On dit plateau, mais c'est écran yi yëpp.
Mais kaa bi ah jiwul de.
Et puis du plateau bi, ñaari plateau yëpp lakk.
Ñaari plateau yëpp la, loolu laay wax ni bee bi ñuy defee réveil soir waa.
Waaw, ñaari plateau yëpp lakk. Non mais di télé yi rek ak écran yi rek, c'est mat na.
C'est des millions, centaines de millions même. Metti na de.
Doy na waar, doy na waar, mais sant Yàlla, sant Yàlla.
Ñaan nu yóbbaale suñu ay.
Doy na waar de.
Xoolal régie bi, dégg naa fi tam beneen affaire. Man sama daal yee tax mënuma dugg fii.
Ah bon.
Moytu, dégg nga, yëkkati sa yére bi maas.
Ah oui. Ñëw rek, ñëw.
Allahu akbar.
Ñëw régie.
Fii mooy régie, te buñ naan télévision, régie moo tax fi yàqu na.
Kaa xool fii, gis nga fii.
Ci imagine toi, dañu dem ba obligé toj lii
Pour mën a
pour mën a kii maîtriser affaire bi.
C'est des centaines de millions.
Centaine de millions, ça c'est lii kay man lii est-ce que du milliard ngay wax?
Oui.
Yi ëpp na de.
Non, Cheikh bi muy wax plateau bi rek la doon wax, mais boo xoolee ensemble li lakk fii yëpp, c'est des centaines de millions.
Non, ay waay, instant bi ñu ngi ci régie bi, dafa lëndëm parce que courant bi yëpp lañu coupé.
Absolument.
Loolu moo tax. Mais retenez que vraiment, vraiment dégâts yi ëpp na, ëpp na.
Ah oui, c'est les dégâts sont énormes.
Kuñ ko waxi tamit, tant que tegoo ci sa bët sax mënoo koo xam.
Ca Yàlla, ca Yàlla, alhamdulilah.
Loolu laay wax de, nee naa sant ba mu fekkul suñu heure émission yi.
Ah, yii kay bu fekkoon nit moom sax.
Kon kenn waxatu ko. Beneen affaire la. Da ngay live ah.
Yéen ñi fi nekk tam Salma, non Salma.
Waaw.
Ah Salma, situation bi moom nu mu demee noonu.
Ah, yéeme na de. Ñun de démb dañu toog suñu kër rek dégg ñu naan Walf a pris feu, mais comme guddi woon na, mënuñu woon a ñëw. Xamoon nañ ni que lu doy waar la, mais pas à ce point quand même, parce que dugg nañ carrément. Soo xoolee, ñëwal ba ni ok.
Mass, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar grand.
Gis nga pratiquement fi ñuy defee émission yu mag yëpp, petit déj, réveil, penco, édition du soir, ah, ak fi ñuy defee journal yëpp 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 dafa lakk ba jeex. Dara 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 desatu fi.
Te ba tey am ku ñu information la moo ko lakk.
Lan ñu ngi naan court-circuit, mais il paraît que dinañ ubbi nañ enquête pour xool exactement lan la.
Pour xam la, pour xool lan la.
Li may wax maas ak lii moom, bu fekkoon heure yi ñuy def émission kon dégâts yi dina gën a graaw.
Oh, musiba la.
Mais ça, c'est des centaines de millions.
C'était non kii c'est est-ce que àggul milliard.
Dina gën a graaw. Waaw, milliard kay la ñuy wax.
Ah oui, parce que li Cheikh naan doon wax studio wala mu doon wax plateau. Boobu plateau émission bi mu jënd bu bees bi rek lay wax. Mais man bi ma duggee, li ma gis mu lakk, mais c'est des centaines de millions. Et puis lakk gi moo doy waar. Même ba ci régie bi, lakk gi daf leen fekk foofu.
Waaw.
Mais imagine toi tey ji lii bu fekkoon nit ñi def émission, wala tey ji mu fekkoon am ñoo xamante ne tey ji, parce que souvent da ngay gis entreprise yi muy lakk, fekk nga gaz nga fa, mu explosé, gën a doy waar.
Ay waaw waay
Kon je pense que lii aussi nañ ci sant Yàlla, nañ ci sant Yàlla, mais aussi xam lan moo waral lii bu beneen du amaat.
Waaw.
Mais lii moom vraiment, ça veut dire que nous allons rester presque peut-être des jours et des jours
sans travail.
Sans travailler, bien sûr.
sans travailler, parce que lii amul pour ñu régler waat réseau bi,
Amul foo liggéey.
Parce que lii congé forcé la.
circuit bi ba mu ñëwaat. Non, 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 congé forcé la, naan chômage forcé pour quelques jours.
Voilà, chômage forcé waaye
Mais nag bon, non,
Chômage forcé kay.
c'est dommage.
doy na waar, ah, doy na waar lii moom. Je pense que ne et puis xam naa tey sax aussi ñu ngi xaar yeneen autorités yi, ah.
Waaw. Non, démb si guddi sax gis nañ fi ministre de la communication,
Ñu war a ñëw. Waaw, démb maa ngi fi woon ak ministre bi ak maire, le maire Jamil Sané, Ahmed Khalifa Niass, et même les gens du pouvoir, de l'opposition ñëw nañu aussi ñoom tamit, ah, ñenn ñi, ah.
le maire Djamil Sané, macha allah, oui. Oui, de l'opposition. Noonu la, noonu la.
Waaw, mais ah si, patrimoine la.
Walfadjri patrimoine bu Sénégal la.
Waaw, mais nag lakk gi moom saa yi doy na waar, foo ko appro mënu ko, parce que bi muy dégg-dégg bi rek nga ci am, mais gis-gis bi nii nga taxaw jàkkaarloog moom nii.
C'est très normal. Ndey mel na lool.
Parce que démb, parce que biig bu biig da ngay nekk kër ga bu ñu la doo comprendre.
Ah non,
Doo
doo comprendre.
Mais il suffit que ñëw fii tey nga xam
comprendre, waaw.
Non, non, non,
ampleur.
Non, man moom je suis choquée.
démb ñun amuñoon accès fii, parce que même pas ça aussi, dafa amoon ndox yëpp, ndox mi yëpp da doon ball fii, kenn mënu woon jaar saxaar si. Gis nga, xoolal fa la ñu dajji. Sapeur yi dañu obligé woon toj fii pour jéem a fay lakk bi.
Waaw, mooy fii Seydina. Sapeur yi dañ ko mujjee ub dajji pour fay lakk gi, comme ça saxaar si mën a génn, ndax yëf yi am woon fu mu jaar.
Mooy mur yi.
Mooy mur bi nii, mooy mur. Te xam nga télé aussi buñ koy wax régie moo tax. Xoolal régie bi, régie bi moom kenn waxatu ko fi mu ne nii ci biir. Boo fi duggee xëy na doo gis ndax dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Waaw, dafa lëndëm kurus kurus.
Waaye bu ñuy wax Ah waa, dëgg la tamit de.
Est-ce que dugg foofu wóor na sama? Fii tàng na.
Tàng na, wóorut de moom, dëgg la de, risque la. Nañ taxaw nii.
Ñu taxaw nii rek moo ko parce que lii moom.
Bu ñuy wax télévision, amaana régie moo tax ñuy wax ah, mais soo xoolee jamono ji fii yëpp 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 lakk na ba jeex, lakk na ba jeex. Booy toog sa kër ñu naan la Walf prend feu sax, doo xalaat ni demee woon na nii. Gis nga plafond yeeg yëpp a yàqu, lépp lépp. En général loolu la.